Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di siyaare waat bu wér, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan Yàlla histoire bi ñuy tàmbali, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla tam def ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Dañ leen di santaat bu wér, di leen gërëmaat ci taxawaay bi ak dooleel bi ngeen di dooleel chaîne bi, di ànd ak ñun ci histoire yi. Waaye nag noonu la, ndax histoire yi ay njariñ rekk ciy génne, te njariñ li defe naa ne njariñul ñépp la, ku nekk xaj na ci. Tey nag ñu andil leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar lool, waaye histoire bu daw yaram loolu ndeysaan. Histoire bi nag histoire jirim la, ñoo ngi ko tuddee Jirim Kumba, doxoon ci kumba am ndey ak kumba amul ndey ndeysaan. Nekk histoire bu daw yaram, histoire bu am solo te bari ay njariñ. Waaye pour nga comprendre dëgg dëgg histoire bi, xam lépp luy histoire bi, dañu lay ñaan nga ànd ak ñun ci premier épisode bi ba ci dernier épisode bi, muy épisode fin bi. Dinga ci gën a jëlee ay njariñ, dinga ci gën a jëlee ay jàngat, te dinga am ay kumpa yu làqu woon ci biir yu leer ci sa bopp, incha Allah. Dañu lay ñaan nag premier épisode bi nga aimé ko te defal ñu sa xalaat ci épisode bi ci commentaire yi, ndax loolu dina tax YouTube dooleel vidéo bi ba vidéo bi gën a viral, yeneen nit yu ko gisul woon dal di koy gis, seetaan ko, man ci jëree ay njariñ. Ndax seen bii di Sun Production, ay histoire yu am njariñ rekk moo fi bàyyeekoo. Ndax seen bii di Sun Production, ay histoire yu am njariñ rekk moo fi bàyyeekoo. Histoire bi nag dañu koy doore foofu ca Ndar Géej. Am na benn famille bu loon fa dundu ay coona ak ay tartar ak ay natt yu metti loolu yu leen Yàlla buur bi teg ndeysaan. Famille bi tam ñu néew lañ, bariwuñu, ay tëgg lañ 100%, ndax ñoom ñépp Caam lañu sant.
Famille bi nag taxu koo bari, ñetti nit képp lañ. Kilifa kër gi moo ngi tudd Badara Caam, soxnaam moo ngi tudd Fatma Caam. Yàlla buur bi dénk leen benn bant, muy seen doom bu góor di wuyoo ci turu Malick Caam. Nattu bi leen Yàlla teg nag ñoom famille boobu, Malick ci côtéem la gën a méttee, ndax Malick miy seen doom, papaam ak yaayam bi ko jur ñoom ñaar ñépp dañoo silmaxa. Di dem ci marché yi di yalwaan ngir lu ñu mën a dunde. Malick mi nga xam ne mooy seen doom bu góor bi moo laan jiitu te ci bant bi nekk seeni bët. Bu ko defee papaam topp ci ginnaawam jàpp ci bant bi, yaayam tee ci yére papaam, Malick jiitu yóbbu leen ci marché yi ak ci palaas yi ñu sàkku ndimbal ngir wut lu ñu am man cee jënd lu ñu dundee. Waaye ndeysaan am benn baat bu sew bu leen waa koñ bi di jëwee ndax ñàkk gi ñu ñàkk ak situation bi ñu nekk. Baat bu sew boobu nag dafa am lu ko sabab, ndax xale bu góor boobu di Malick, comme que yaayam dafa gumba, papaam gumba, moom moo laan togg, moo laan nduggi, moo laan fóot. Lépp lu war ci ay waajuram te yaayam waroon koo def, ay nattu tax mënu koo def, Malick moomu di seen doom moo koy def, ndax yërëm na yaayam, yërëm na papaam, te yaayam amul doom bu jigéen bu mën a liggéey liggéey yooyu nga xam ne liggéeyu jigéen la. Taxoon na Malick lépp loo xamante ne gis na ne bu yaayam doon gis dina ko ko defal, te moom mu man ko, doon na ko defal ay waajuram. Loolu nag taxoon na amul jàmm, amul salaam. Lu nekk la laan dégg ñu koy teg ci ab deram ci jamono bi nga xam ne moo ngi nekk di defal loolu ay waajuram. Yenn saa yi mu génn dem nduggi, romb ay moroomam di dégg ñu koy saaga ak di ko wax ne yow góor jigéen nga rek, yow moom dinañ la taal wala ñu génnee la dëkk bi. Ana góor ak xëy yor leget dem ci marché ba di nduggi, di yanu leget mel na jeeg di dem di togg. Góor day def yëfi góor, lu nekk mu koy dégg. Waaye ànd ak loolu lépp Malick di muñ, xam ne ay waajuram rekk a ko ñor, te lii mu man ba leen koy defal, bu doon yaayam man na ko moo koy defal. Taxoon na luñ ko wax wax ak lu muy dégg lépp dalaan ci teg tànkam, du diglu waxi ginnaaw, lu ko waay wax tam mu jéggal la ko te Yàlla rekk tax. Ndeysaan bu masaan dégg lu ko metti dëggantaan wala ñu saaga ay waajuram, loolu faaw dina ko jooy, waaye du ko jooy ci mbedd mi ay moroomam di ko gis. Dina dem ba këram, dugg ci néegam, toog ci lalam jooy ba sërxët. Bu paree daldi dem ci waañ bi toggal ay waajuram. Waaye nag yaayam daan ko muñloo, papaam daan ko muñloo. Am nañuy mbokk, waaye seeni mbokk nawloo wuñ leen comme niñ leen war a nawloo, ndax nattu bi leen Yàlla teg. Waaye ànd ak loolu lépp, Malick moom li ko war mu koy def ci digganteem ak ay waajuram. Malick amul xarit, amut àndandoo, kenn ñëru ko ku dul ndeyam ak baayam. Bu demee ca marché ba ànd ak ñoom yalwaani ba ñëw, ci ñoom lay toog. Bu guddi jotee mu dem nelaw yi, bu xëyee dem nduggi ñëw defaral leen ñu lekk. Demul fenn di taxawàllu. Xale yu góor ya nekk ca koñ ba sax loolu lañ ko gën a meree, ndax bu ñu sañoon mu def yafi góor di ñëw di ànd ak ñoom di dem di taxawàllu ak di fubali. Noonu tam mu wéyal ak dundam, nekk ak ay waajuram, lijjantiwul kenn, toppatoowul kenn.
Waaye nag jamono boobu, benn bis mu demoon marché nduggi comme ni mu ko baaxoo di defee, war a dem këram toggal ay waajuram. Bi muy ñibbisi ci yoon bi, bi mu duggee koñam, daldi tase ak xale bu góor bi nga xam ne bokk na ca ña ko gën a sonal ca koñ ba. Kooku moo ngi tuddoon Keeba. Keeba bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo gën a sonal Malick ca koñ ba. Mu tasee ak Keeba. Keeba ànd ak ñaari rakkam yu jigéen. Kenn ki moo ngi tudd Ndey Mareem, kenn ki moo ngi tudd Aysa. Bi nga xamante ne ñoo ngi daje ci mbedd mi, ku nekk di dox di ñëw, Keeba bi mu ko séenee daal ne see tët tët, daal di saaga, daal ne booy bi lan moo tax mu ñàkk jom ak lu ko booyu koñ bi di wax yépp, moom same mu nekk góor, moom daal jigéen la bëgg a def boppam. Xoolal ni muy doxee, boo ko séenee muy ñëw sax dangay jàpp ne jigéen mooy dox. Noonu rakkam bi mu àndal di Aysa, xam ne moo gën a ndaw ci seen ànd boobu ndax mooy caatu kër ga. Aysa daan ne moom kay doy na waar, man kay kii man ni ma soofee, man ni ma bañee góor gu nooy, xawma lu ko tee nekk góor comme ay moroomam. Foo ko fekk moo ngi nduggi ak di fóot di weer, kii man neexuma dara. Noonu Ndey Mareem mi nga xam ne moo topp ci Keeba daan ne ay Aysa, Keeba bàyyi leen tooñ, fu mu doon lii ngeen di wax man ngeen koy wax, ñu rombante ak moom mu dégg ko, te bu boobaa di ko neex. Kii xanaa yërëmoo leen ko, ñii seeni waajur dañoo nekk ci situation, bàyyi leen li ngeen di wax waaye balu mu koy dégg. Noonu Keeba daan ne ko yow moom danga saytaane moo tax neexoo ma. Foofu Aysa daan ne Ndey Mareem kay man saytaaneem gi jaaxal na ma. Ndey Mareem daan ne ko Aysa duma sa moroom, man sa mag laa, jox ma cër, duma sa moroom booy wax saytaane. Keeba moom mën naa koo may mu wax lu ko neex. Noonu Keeba daan ne waa baax na, Ndey Mareem baax na, Aysa baax na, bàyyi leen seen xuloo bi. Aysa, Ndey Mareem wax na la dëgg, sa mag la, waroo ko wax yenn yi. Waaye yow nag Ndey Mareem moom kenn demul nga des, damaa xamut góor jigéen bi lan nga ciy yërëm. Foofu Ndey Mareem daan ne waa baax na, ñoo ngi nii di waaj a tolloog moom, nañ noppi bala muy dégg li ñuy wax. Noonu ñu daal di dox dajee ak moom ci mbedd mi. Bi ñu ñëwee ba tolloo, Ndey Mareem daan ne ko ça va Malick, yaa ngi ci jàmm, ci loo nekk? Malick daan ne ko waa ça va Ndey Mareem, yaa ngi ci jàmm, gëj naa laa gis de. Ndey Mareem jàmm santeeg moom ne ko waa maa ngi ci jàmm bu baax. Foofu Aysa daal di ciipatu, daan ne man Ndey Mareem saytaane nga, maa xamul tëgg xaram bi lan nga ciy waxal. Noonu Malick daal di siggi xool Aysa, mer loolu nag kanam gi saase, baat boobu metti ko loolu. Ndey Mareem daal di geesu ne Aysa su ma amut woon lu may seet daal di jaar fu ñaaw, ne Aysa mënoo tee sa làmmiñ bi, baat bu rëy bi nan nga ko mën a waxee? Keeba waxal ak Aysa, moo ngi may tooñ de, moom waxoo leen ak moom, man maay wax ak moom, doo leen ma bàyyi ma wax ak moom. Commencé di génne ay ronxooñ ndeysaan. Noonu Keeba daan ne ko yow Ndey Mareem ko saytaane nga, damaa xamul góor jigéen bi lan nga ciy nuyu. Aysa nañ dem bala ñuy taxaw fii kenn di ñu romb di ñuy yàpp ñuy wax ak baadoola bu bon bi. Yow Ndey Mareem su ma àggee dinaa ko wax sama yaay. Noonu Aysa daan ne ko Keeba nañ dem. Noonu Keeba ak Aysa daal di ànd dem. Ndey Mareem daal di taxaw daan ne ko ay Malick baal ma de, maa ngi jéggalu, ndax xam naa ne bu ma taxawul woon di la nuyu lii nga fi dégg yépp doo ko dégg. Waaye xam nga rek Keeba sama mag la, waaye xam naa ne xamul àddina, dafa réer ndeysaan. Aysa moom comprendre ko, sama rakk la, moo topp ci man te mooy suñu caatu kër, xam nga rek sama yaay du ko yàq. Noonu Malick daan ne ko garaawul, amut solo de, billaay amut solo. Ndeysaan moo ngi maslaa, waaye am na naqar ci biir xolam ci moo bi nga xam ne moom la ko Aysa wax, muy tëgg xaram bi. Loolu metti ko loolu nag, àgg ko fu sori nag, yàgg nañ koo dépassé, yàgg naa dégg lu ne, waaye baat boobu bi mu ko déggee am na lu ko metti lool. Foofu nag kii nga xamante ne mooy Ndey Mareem daal di koy xool, xaw koo ñeewantal. Noonu mu daal di tijji posetam, génnee ci 400, daal di koy jox Malick. Malick daal ne ko garaawul de Ndey Mareem, Garaawul de. Ndey Mareem ne ko jàppal rek Malick, xam naa ne soxla ngeen ko, waaye teel rek li man maa la ko may ci xol bu sedd guyu. Noonu Malick daal di jël xaalis bi. Ndey Mareem daal ne ko Malick, xam naa ne yaa ngi daj ay coona ci koñ bi, waaye nag lii nga nekk bu la ci dara jëlee, ndax toppatoo sa ay waajur dara dàqu ko ci àddina, ndax am na ñoo xam ne gis ñu seen yaay, gis ñu seen pàpp. Naam yow yaa ngi leen di gis, waaye ay nattu dal na leen, yéen a ngi dégg lu nekk ci koñ bi, waaye muñal rekk, Yàlla baax na. Yàlla waxul kenn dara, te ëllëg tam kenn xamul lan mooy xew. Noonu Malick daldi muñ ne ko jërëjëf Ndey Mareem, yow moom ku baax nga, xam naa ne bu ñépp meloon na yow ci koñ bi, Yàlla dina def ñu xaw a dund bànneex, mais nag Yàlla baax na. Noonu Malick daldi wan ginnaaw Ndey Mareem, daldi yor legetam, daldi dem wutali seen kër. Ndey Mareem yërëm ko loolu. Bi ko Malick wanee ginnaaw, mu daldi ndeysaan yëngal bopp bi, xool ko am ñeewantal loolu ci moom. Ba mu yàgg mu daldi tourné, daldi wutali seen kër. Ndey Mareem bi mu demee ba àgg seen kër, dugg si, fekk yaayam toog ci saal bi jàppalante ñaari loxoom. Noonu Ndey Mareem daldi dugg si, daldi nuyoo. Bi mu nuyoo bay jàll, yaayam daan ne ko Ndey Mareem taxawal. Ndey Mareem daldi taxaw. Mu ne ko tourné nga wax ak man. Ndey Mareem daldi tourné. Yaayam nag jigéen gu tàng la woon, moo ngi tuddoon Xadisa. Ñoom nag ci famille bu riis lañu nekk. Bi Ndey Mareem gessoo, yaayam boobu di Xadisa daan ne ko Ndey Mareem, fan nga nekkoon ba Keeba ak Aysa jiitu la ci kër gi? Ndey Mareem commencé di jaaxle, ndax moo ngi ragal ne Keeba ak Aysa boole nañ ko seen yaay. Noonu yaayam daane ko dooma tontu, yow Ndey Mareem, lan moo tax nga ñàkk jom? Yow lan moo tax toujours ngay bëgg may wax di ko jëmale ci yow? Yow Ndey Mareem, lan moo tax Aysa ak Keeba ñu gën la? Yow Ndey Mareem, lan laa la waxoon ci tëgg yu bon yi? Waxuma la woon nga bàyyi di wax ak ñoom ak di leen may xaalis? Noonu Ndey Mareem daan ne ay yaay, man waxuma ak ñoom de, ba nga ma ko waxee ba tey siqaatuma ak ñoom dara. Noonu Xadisa daan ne ko Ndey Mareem damay uy de, daal di saaga. Ne ko yow Ndey Mareem, damaa nekk sa moroom ba nga bëgg maa fenloo. Man sa ndey wax samay wax ba pare nga naan ma li nga wax amul. Lan moo tax àndoo Keeba ak Aysa? Aysa ak Keeba lan moo tax ñu jiitu la ci kër gi? Aysa ak Keeba wax nañ ma lépp, nee nañ ma Malick nga taxawaloon. Bañ ma ko waxee sax gawuma ko, ndax barki démb defe naa ne li ma la wan ci biir néeg bi waroon naa tax sa tànk su génnee ci mbedd mi ba nga seen Malick muy ñëw da ngay daw. Bañ ma ko waxee ci kaw laa yëg seen la nga koy may xaalis. Yow Ndey Mareem yaay imbécile, yow yaa judd ci gileem nàmp ci mbaam. Jamono boobu Xadisa di wax ak Ndey Mareem, am benn dëkkandoom bu agsi ca kër ga, koo xam ne mook Xadisa ñoo bokk natt. Noonu xaritam boobu di dëkkandoom bi daane ko déet waay, li ngay wax rëy na di Xadisa, waxal ndànk te nga wàccee sa tension bi. Xale yi moom dañuy def rek, yow yaay comprendre rek ak di leen jubbanti. Noonu Ndumbe daldi tàllal ay loxoom Ndey Mareem ne ko kaay nee na tuuti, bàyyil sa jooy yi. Foofu Xadisa daan ne ko Ndumbe, Ndey Mareem Malick Caam la taxawaloon ci mbedd mi, Malick Caam doom yi Badara Caam ak Fatma Caam rek. Ndumbe daldi bankaat ay loxoom ne subhanallah, Malick Caam man dëmb yu bon yooyu, dëmb yu bon yooyu. Noonu Xadisa daal ne waaw kay, li ma loon bañ a wax Ndumbe wax na ko benn yoon mu jeex. Gis nga Ndey Mareem, moytul sa bopp. Boo gisee ma lay moytuloo, mbaam wéq na doomam waaye bañu ko. Man yow laa gën a bëgg sama doom yi, waaye moytul ma tëgg yi, ñi nga xamante ne dañoo nekk ay tëgg ba pare daal di rax, ndax dañuy lekk nit, ay dëmm lañ. Noonu Ndumbe daan ne loolu kay man maa la ci mën a wax dara. Gis nga Ndey Mareem, moytul sa bopp. Gis nga sa yaay jii di wax ak yow, lu baax rekk la la bëggal. Te man Ndey Mareem war ngaa bàyyi di ma gàcceel, ndax sa yaay saa bu ŋànkee dara ma waxtaan ak moom ba mu bàyyi ko, te teewul saa bu mu fi ñëwee.
Di fekk muy xuloo ak ay doomam. Duma ko fekk mu xuloo ak Aysa, duma ko fekk muy xuloo ak Keeba. Te bu dul dara sax, Aysa sa rakk la. War ngaa rus bis bu set sa yaay di la xas ci kanamam. Ndey Mareem, moytul sa bopp te nga dimbali say mbokk. Gis nga ñii dañ lay fiire, moo waral ñuy yërëmtalu ak di lem-lemal. Bis buñ la jekkoo nag dañ lay lekk. Ndax ñoo ngi ne gis nga leen, ñetti nit dong lañ. Seen benn mbokk jegewu leen. Fa ñu dëkkoon dañ fa tuxoo ñëw fii. La tax ñu daw tuxoo fa ñëw fii nag, lépp toq na ci sama nopp bi. Ndax xam nga ne man maay dugg fu nekk di lijjanti lu nekk. Ñii ay dëmm lañ, dañ leen di tooñ. Ba pare ay tëgg lañ. Boo leen jegee dañ lay um. Alal ji sa papa yor yépp dangeen koy ñàkk, ngeen nekki baadoola mel comme ñoom. Del diglu sa ndey ji lim lay wax. Noonu Ndey Mareem daldi jooy, daldi wan ginnaaw tàntaam boobu di Ndumbe ak yaayam boobu di Xadisa. Mu yéeg ci kaw dem ci néegam. Noonu tam Xadisa daldi des ak Ndumbe ca saal ba. Noonu Xadisa daldi wax Ndumbe mu toog. Ndumbe daldi toog, Xadisa tam daldi toog. Ndumbe daal ne ko: Xadisa, del wàññi ni ngay waxee ak xale yi. Bi may dugg si maa ngi lay dégg ngay yuuxu. Xam ne ci buntu kër gi laa toll di ko dégg. Xale yi moom boo leen toppee ak seeni def-def ak di leen yuuxu, feebaru cardiaque lañ lay indil. Nga yuuxu leen rek daanu dee, ñu yóbbu la yomal xiyaam benn yoon. Noonu Xadisa daan ne ko: Ndumbe, bàyyil sa wax ji te nga def sa liggéey te nga jóg génn kër gi, damay dallu. Ndumbe daan ne: Ah, maa ngi jégalu de. Waaw, natt bi de laa doon jël si, comme que noonu la demee. Noonu Xadisa daal di tijji pesetam, génnee 20 000 francs, daal di ko koy jox, ne ko natt bu tey bi ak bu ginnaaw suba bi. Ndumbe daa ne ko: Waa baax na, xam naa ne kon man maa ngi ñëw dem. Xadisa daa ne ko: Déet Ndumbe, bala ngay dem sax, yow dama dégg nga am loo wax ci famille Caameen bii nga xamante ne moom laay tere sama doom yi. Te yow moom loo wax téere la, ndax bi nga xamante yàgg na, loo wax lu nekk am na foo ko teg. Kon famille Caameen bii dañ leen di tooñ, ay dëmm lañ. Noonu Ndumbe daal di defaraat toogaay bi, daan ne ko: Waaw waaw, kon yow yëgoo lii liir ci koñ bi, li ñépp di toogee ak di ko wax? Waaye yow fàtte woon naan doo génn, doo génn, moo tax li xew ci dëkk bi yépp doo ko xam. Xanaa yenn saa yi ma xam dara ñëw wax la ko, waaye yow moom doo dem fenn. Gis nga famille Caameen bii yemuñu ci ay gaaf, ay dëmm lañ. Gis nga koñ ba ñu dëkkoon laataa ñuy tuxu si fii, dañ leen fa dàqee. Chef de quartier ba moo leen dàq. Li ma lay wax ni histoire la te maa ko gëstu ba am ci lu ma leer naññ. Dégg naa Badara Caam weeram yii muy sol silmaxawut de, bët yi mooy tàkk, muy bañ nit ñi di ko gis. Moo tax moom ak jabaram ñuy sol ay weer. Gis nga boo xoolee Malick rek ay génn, yaayam ak papaam duñu génn. Malick mooy génn dem rëbbi, ndax moo ci gën a nekk xale, moo leen ëpp kàttan. Te rëbb googu nag ñuy rëbb, xam naa ne foofu lañ jëm ak sa doom jii di Ndey Marème. Boo amul saas Ndey Marème di nga ko ñàkk, ndax dinañ la ko lekkal. Noonu Xadisa daan ne: Mukk ci àddina. Yow Ndumbe, xanaa danga maa fàtte? Xam nga ne sunguf ak reen maay boroom. Man moom xam nga ne ku lekk sama njaboot dinga ma yàbbi wala di nga wax ba ñépp teg ci seen bët. Xam nga ma bu baax, duma la wax man maay kan. Ndumbe daane: Cey sama jeeg bi, yaa mat jeeg. Gis nga ñii, koñ ba ñu dëkkoon lekk nañ fa ñaari xale. Kenn ki dégg naa Malick mii la doon xeexal. Malick màtt ko ci loxo, loxo boobu neewi, avant muy am semaine mu daldi dee. Keneen ki dégg naa xaritu Malick la woon. Benn bis la dem kër ñoom Malick añ fa, ñibbi seen kër, biir bi di metti, moom it mu daldi dee. Waaye ki leen feeñal nag ba tax ñépp xam ne ay dëmm lañ, dégg naa benn meer bu màgget la woon, nekkoon ca koñ ba. Ñu bëggoon a jël occasion ci màgget gi mu màgget pour buñ ko lekkee du feeñ, ndax dañ naan mag la, ay atama jot mu génn àddina. Waaye njëkkate meer bi daf leen a ëpp bopp. Xam nga rek mag ñi moom dañuy am bopp. Dégg naa bi ñu laalee kooku ci la seen mbir yi yàqu, Ñu commencé nekk ca mbedd ma di wax ay wax yu garaaw, ba ci la ñépp xam ne ñii ay dëmm lañ. Loolu moo tax ñu dàq leen, génnee leen koñ boobu. Ñoom ci lañ daw daal di ñëw suñu koñ bi làqatu fi. Noonu Xadisa daane ko: "Ay Ndumbe, sa wax ji rëy na de." Ndumbe daane ko: "Moo yow Xadisa, waxi dëmm nan lay ndawee? Ndit kuy lekk ndit kay, xam nga ne soo koy nettali wax jooju du ndaw." Noonu Xadisa daane ko: "Ah, wax dëgg Yàlla de, xam naa la ci bari wax, xam naa la ci mën a nettali, waaye lépp loo wax dëgg gu wér la, fu leer nga ko teg. Man nag dinaa gën a moytu, gën a defaraat sama njaboot. Ndey Mareem moom dina bàyyi Malick ci nii wala ci naa. Bu papaam ñëwee dinaa waxtaan ak moom. Jërëjëf Ndumbe, man nga jug nga dem ñibbi." Ndumbe daane ko: "Ah, dooma bàyyi sax ñu waxtaan tuuti?" Xadisa daane ko: "Ndumbe, jugal nga dem ñibbi, damay dallu, xanaa gisoo heure bu jot?" Ndumbe daldi jug, jël kayeem ak ay bagaasam, tàggatoo ak Xadisa, daldi dem ñibbi. Noonu Xadisa daldi toog ci saal bi, jël loxoom teg ko ci lexam, daldi jaaxle loolu. Noonu mu daldi dëd mu fit wi di tëf tëfi, xelam dalatul dara ci li ko Ndumbe wax. Li Ndumbe wax tey am xelam lool, ndax dafa tombe jamono yooyu Ndey Mareem moom day feebar ak a jóg, daanaka li muy jàngi sax léegi barewul. Loolu gënoon a yokk ay xalaatam, gënoon a ñaawal am xelam. Foofu Xadisa daan ne: "Waa man, est-ce que duma dem kër ñoom Malick, wax ak ñoom kàddu yuñ mën a dégg, xamal leen ne buñ duggee sama famille bi, laal sama njaboot, dama leen di yàq bala ñuy dugg sama garde, ndax am na nu may toogee di seetaan bañ jekku ma, dootuma ci man dara." Noonu mu toog ba mu yàgg, daan ne: "Lii sax duma ko waaj, su ma ko waajee duma ko def." Noonu la jóge moom Xadisa, dugg ci néegam, daldi jël posetam. Bi mu génnee, daldi woo jànq bi ne ko: "Maa ngi génn léegi te ñëw. Bu añ jotee mën ngaa yekk añ bi, nga defaral xale yi ñu añ. Sama alaaji tam bu dee ñëw na sama ginnaaw, nga toppatoo ko te nga defaral ko mu lekk. Man maa ngi ñëw léegi, soriwu ma." Noonu jànq bi daane ko: "Waaw tànta." Noonu la Xadisa daldi wane ginnaaw jànq bi, daldi génn kër gi, wutali kër ñoom Malick Thiam, fas yéene leen a àkki ji pour Malick bàyyi doomam jooju di Ndey Mareem. Xadisa bu demee kër ñoom Malick, lan la fa nar a wax? Ca Yàlla, ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy doy waar. Fii lañuy yemale épisode 1 bi, di leen jox dig daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.